Auzu billahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñoo leen ziar, di leen ñaanal jàmm, gudd fan, wér, xéewal yaatu, defar àdduna ak àllaaxira. Ñoo ngi leen ziar baax, rawatina yéen suñuy abonné ci yi ñu abonné ci Daaru Salaam Sifaaw. Di leen wax nag ñiy laaj Daaru Salaam Sifaaw ndax dana seet. Daaru Salaam Sifaaw dana seet. Bu la seetalee, wax la sa sarax wala mu wax la sa càngaay, foo mën a dem nga dem defe ji ko fa. Waaye Daaru Salaam Sifaaw dana seet. Ba tey nag ñoo ngi nekk ak yéen ci sooratu Yaasin. Sooratu Yaasin nag, la ma ca waxoon rek, lépp la mën a faj, ndax bu leen ne saar bi mooy xolub alxuraan, moom mooy lépp. Tey nag ñu ñëw ci yéen ci sooratu Yaasin ci tegtal bu gàtt gàtt te am solo lool te bari njariñ. Ci wàllu wërsëg nag lay dox. Boo ci bëggee xaalis, da ngay bind sooratu Yaasin, aaya boobu bind nga dugal aaya bu ñuy wax wa ja'altu lahu maalan mamduuda ba saar wi jeex. Déglu ma baax. Boo bindee Yaasin wal qur'aanul hakiim ba aaya bi jeex, nga teg ca wa ja'altu lahu maalan mamduudan ba aaya bi jeex, moom it nga toppi ko noonu, daal di motaliwaat beneen aaya ba sortu Yaasin bi jeex takk. Noonu nga koy bind nag. Boo paree nga wut, yaa xam kayitu xaalis boo bëgg, yaa xam euro la, yaa xam dollar la, yaa xam CFA la, nga fexe xaalis boobu nga boole ko, nga jël ko dugal ko ci siwo, jël sortu Yaasin comme ni nga ko bind noonu, moom it dugal ko ci siwo bi, def ci ndox, nga sangoo ko diirub 7 fan. Xaalis boobu bu mu ci mën doon kay yoo xam boo ci def rek, xaalis boobu dana la di dikkal. Moo xam kayitu 1000 nga ci def, kayitu 1000 dana la yomb. Boo xam 2000, kayitu 2000 dana la yomb. Moo xam kayitu euro la nga ci def, dana la yomb. Bu dee dollar tamit dana la yomb. Waaye daal boo ko bindee pare, da nga ko def ci siwo, def ci ndox, jël kayit yi ngay soxla woo, moo xam 1000 la wala 2000, nga def ko ci siwo bi, nga ko sangoo diirub 7 fan. Insha allahu rabbi, ku ko def xaalis dana la yomb. Kon ñoo ngi leen ñaanal yéen waa Darou Salam Sifaaw gudd fan, wér, di rafetlu lool nag seen taxawaay. Ñoo ngi jot ay message fu ne, ñoo ngi jot ay vocal fu ne, wala ñoo ngi jot tamit ay téléphone fu ne. Waaye moom ñu ak yéen ñoo ngi ànd ak yéen ci liggéey bi rek. Leen ñaanal daal gudd fan ak wér, xéwal yaatu rek, defaraat nag alaaxira.